Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Jante borom demande d'explication yi xëy na di expliqué wu ci L'Observateur. Yëral xët mu njëkk yéenekaay bi. Jante mooy Mamadou Lamine Dianté, ministre fonction publique mi ñu ne dafa joxe 100 demande d'explication ak 79, 179 demande d'explication yi mu jox ay liggéeykat yu demoon màggali, liggéey si wuñu lendemain màggal, maanaam ba ñu màggalee ba ci ëllëg. Fa mu njëkkee ci ay explication, moom monsieur le ministre fonction publique Mamadou Lamine Dianté mooy leeral ne demande d'explication acte administratif la, waaye du ay sanction. Mu doole ci di xam le ne joxe wuñu ay demande d'explication ngir bëgg ata ñàkkal ma Samba wala ma Demba. Dianté na waa L'Observateur il faut que ñu xam li diine moom ak li état bi moom, xamit ne état mu ñu féete kaw. Ci kaw loolu, Direct News bind na ne moom Dianté ku war a jox nit ñi ay explication la, wax ak askan wi ngir ñu xam li xew keroog altine lendemain màggal lu mu ban xeetu situation la, lu tax état bi def ko fee, te mu leer ñëpp ne dem Tuuba màggali dimanche bëgg a xëy liggéey si altine du yomb ci ñëpp. Lu tee état bi jëli matuwaayam def ko férié ba mu teeloon a wax nit ñi ne du ko def feet? Bu boobaa képp kuy dem Tuuba di màggali da nga xam nooy organisé wo. Moo gën ni ñu def, mu di bàyyi nit ñi ci xiini mi na ba yëf yi dal ci seen kaw. Te ba léegi nag yéenekaay bi nee nañu ak fulu total a ci am. Liggéeykat yi xamuñu fan la ñuy taxaw. Ay liggéeykat ju takku ba dëgër a taxaw ngir xeex seeni droit, di seen àq ak seen yelleef. Source A nee nañu ñooy liggéeykat yi ñu dàqee ci AGETIP. Chômage technique la ñu leen waxoon, dem ba ci biir jaare fa dàq leen, ndax nee nañu kër ga di AGETIP àttanu leen. Di wax jooj, Source A mi ngi ñuy wax ne Amadou Guèye mi yore seen kàddu, ñoom travailleurs yi ñu dàqee ci AGETIP nee nañu wax ja yeeyu leen. Raison économique moom mënuñu koo dégg, ndax ku gis activité yu AGETIP bi ak marché yi AGETIP di am xam ne crise amu fa. Seen bëgg-bëgg nag jamono ji nee nañu mooy premier ministre Al Amine Lo wax ci situation bi bala muy ëppi loxo. Xibaar bu jara tàccoog ñaari roxo moo nekk ci xët mu njëkk Vox Populi, mu di matuwaay yi état bu Sénégal jël jëm ci kaso yi ci réew mi. Bokk na ci 20 milliards ak 5 yu ñu natt ba teg ngir tabax ci réew mi ñaari kaso yoo xam ne la ca mën a dem ci doomi aadama nee nañ danañu mat 20,000 doomi aadama ak 5, maanaam 25 000 places. Ñaari prison yooyu, benn bi ci Malicounda la ñu koy def, ba ca des ci Louga la ñu koy def. Journal Les Échos nañu am na leneen it lu jara tàccu ak ñaari loxo, mu di li ñuy def: képp ku ñu jàpp war laa dugal kaso, dañu lay summi ba nga set di la fuye. Loolee ministre de la Justice, garde des Sceaux, maître Moussa Sarr nee na dafay dakk. Nee na def nañu appel d'offre ba am fournisseur bu ñu mën a jox ay machines yoo xam ne bu ci détenu bi taxawee, lépp lu mu nëbbu ci biir yéreem da koy wane. L'Observateur nañu ñi mu jógte moom ministre de la Justice bu bees bi lu baax la, waaye nag na ca góorgóorlu dem ca ba jeex, bañ ko def mbiri taf yëngal ci mbiri système judiciaire bi. Système informatique bu Sénégal bi koy bu am cim tiit. Li ko waral mi ngi ci L'Observateur, mu di ay révélation yu mu jële ci rapport bu waa Interpol def. Journal Le Quotidien nañu ñi ñuy wooye ay hacker ni ñu yeboo ci mbojjum Sénégal sax dafa jéggi dayo. Am na benn société boo xam ne Le Quotidien nee nañu ci wàllu pétrole ci la yëngu, waaye Yàlla baax nekkoon tuuti ko noon piratekati système yi defal ko affaire. 4 milliards 800 millions la gaa ñi bëggoon a ngembal moom mooy lu mooy looleet. Yéenekaay bi mi ngi ñuy wax ne sunum réew du Sénégal, Interpol boole na ko ci ñeenti réew yi seen système informatique gën a neex a piraté ci Afrique. Journal Les Échos bind ne 4 milliards 700 millions moom la ay cybercriminel naroon a détourné ci société bu yëngu ci wàllu pétrole. Pétrole bu Sénégal, ministre bi koy gérer di docteur Abdourahmane Diouf. Journal Point Actu mi ngi ñu yeggee xibaar yi mu joxe jëm ci ni ñuy séddale lii tukkee ci gisement bu Sangomar ak li ci état bu Sénégal di am. Ñàkkum garab di pénurie de médicaments la Sénégal mi ngi ñuy wax ne bu ñu deful ndànk dees na ko dund ci réew mi. Li tax nee nañu moo di Pharmacie nationale d'approvisionnement moo jëm ci ay jafe-jafe, ndax bor bu toll ci 28 milliards ak lu teg gu ñu ko amel. Vox Populi nañu moo taxit syndicaliste yi ca Pharmacie nationale d'approvisionnement te bokk ci SAS SAMES tëgg nañu seen gémmiñ di yëglu balay li raam di yegg ca ñag ba.
Seen warga zëm.